Dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Waxtaan gi njiitu réew mi gonto démb moom la yéenekaay yépp xëyee ni ki tey ji. Tàmbali ko L'Observateur mi ko fosal ci juróomi ponk. Bi ci njëkk mooy datu 2 avril. Macky Sall nee na ci la mandaawam di jeex ci bopp Sénégal. Source aané gasi a gasi le 2 avril. Waaye nag réew mi du toog te amul président, te président boobu ci élection rek la mën a jóge, te élection boobu kenn xamagul kañ lay doon. Macky Sall ci La Tribune ne ci dialogue bi rek la mën a jóge. Dialogue boobu nag altine ak talaata lay doon. Ci lu jëm ci datu élection bi, Laas gis ne Macky Sall raxasu na ci ba set wecc, jox ko nag waa dialogue bi ak waa Conseil constitutionnel. Enquête jàpp ne njiitu réew mi wax na ay dëggam démb. Le Soleil bind ne Macky Sall rassure le pays. Direct News jàpp ne Macky Sall amagul date ba léegi. Walf Quotidien ne day guddal jëli rek. Le Quotidien jëlaat ne ba fii daal dara leerul ci mbir mi. Sud Quotidien moom gis ne dese nañu beneen tëb, ndax fi ñu dal ci tëb bu njëkk bi daal xamuñu ko. Li ñu xam kay nangoo ko ci yéenekaay bi di Le Soleil moo di ne Macky Sall mu ngi waajal loi d'amnistie ngir réconcilier waat Sénégalais yi yépp. Ci noonu Bés Bi Le Jour ne Macky Sall dàqul ñu libéré kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Les Échos gis ne Sonko ci lu yàggatul danañu ko libéré. La Tribune ne amaana sax mu doon fileek altine. Vox Populi moom li mu gis moo di ne Macky Sall wax na démb de, wax na ba wax méttitu xolam, ndax nee na méritéwul benn yoon deram gi ñu dëkkee yàq ci bitim réew. Li mu liggéeyal Sénégal bari na te ba fii ci la taxaw. Ñu taxaw ci Source A mi jox kàddu Anta Babacar Ngom. Xol bu jeex la amee gannaaw discours njiitu réew mi. Njiital ARC nee na na Macky Sall bàyyi xelam bi muy fooy. Anta Babacar Ngom li mu mënul nangu moo di Macky Sall wax ba noppi te gindiwul askan wi ci élection bi ñuy waajal, maanaam wax kañ lay doon. Anta Babacar Ngom li muy sàkku ci Macky Sall mooy mu respecté askan wi te bañ a na saxal démocratie wu réew mi ndax ay intérêt politique. Lu mel noonu sax la ko Boubacar Camara wax ci yéenekaay bi di L'As. Nee na ko na bàyyi manœuvre politique yi mu dëkkee. Beneen yéenekaay di Sud Quotidien moom dafa jox kàddu professeur Maurice Soudieck Dione. Moom li mu gis moo di ne Macky Sall tiirewul conséquences yi war yëpp ci décision bi bàyyeekoo ci Conseil constitutionnel. Thierno Alassane Sall moom nee na ci biir Vox Populi dana déposer recours ndax ñàkk a xam atële gi Macky Sall dëkkee ci jëfee dogal gi tukkee ci Conseil constitutionnel googa. Alioune Tine moom li mu rafetlu ci kàddu yi Macky Sall yi démb moo di li mu ne 2 avril ci lay jógee ci bopp réew mi. Cheikh Tidiane Dièye moom ba tey ci biir Vox Populi nee na dialogue bi ñuy woote day demu ci, te sax mu ngi sàkku ci candidat yi fare ci kujje politique bi ñu dem déposer ji ab requête fële ca Conseil constitutionnel. Ñu wax ci leneen ak yéenekaay bi di Libération mi xëy fësal ci xëtam mu njëkk face à face bi diggante juge bi ak Ngagne Demba Touré. Démb tàngoon na lool ca tribunal. Maître Bamba Cissé nee na def na 20 at ci liggéey bi, waaye li mu gis démb mësu ko gis benn yoon. Les Échos ne Ngagne Demba Touré ak juge Mamadou Seck nees tuut ñu maye ko. Kàddu gu ñaaw gune dégg nañ ko ca tribunal démb. Greffier yépp ak géddoon salle d'audience yi dem dajaloo ji ci bureau juge bi, waaye nag teewul Ngagne Demba Touré def nañu ko mandat de dépôt. Source A ne charge yi ñu teg ci ndoddam moo gën a diis sax yu Ousmane Sonko yi. Le Quotidien gis ne Ngagne Demba Touré exilé nañu ko Rëbës, moom mi exilé wu woon Mali laata muy ñibbisi.